Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiallahu an xutbul maktum Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu, wa radiallahu an warisi sirrihi sahibul faydata Tijani Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tijani, di gërëm xalifam ba Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñu ngi nuyu di ziar suñu sëriñ Seydou Mawlaaya Baye Ousmane Dieng, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla defal ko jàmm ci zaahir ak ci baatin, barki Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu. Ñu ngi ziar mboolem ñi nekk fii ci bërëb bu sell bii di Al Ousmane ak mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci jotaay yi. Kenn ku nekk rek ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci waajtaayu katmiya léegi incha allah. Démb ñu ngi yemoon ci ajam ji moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu. Nee naa la aj na fa aj bu nangu. Bokk na ci li ko jàngale mooy bërëb bu mu taxaw di ñaan, yëkkati loxoom yi, da nga gis asmaan bi di taw. Loolu nag bokk na ci liñ ci jàngatee rek mooy am na fa aj bu nangu, waaye ala kulli xaalin ñaan bu nangu. Ci noonu bi mu ko matalee moom Seydi Tidiane, mu bëgg a jàll fële ci Medinatu Munawwara ngir ziyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li jiitu muy dem ci Seydi Abdul Karim Samman. Bi mu ñëwee ba ci rawda yonent bi, mu dégg benn baat di wax ne: yow Seydi Tidiane, bis ni ki tey mën nga gis ku la bañ, waaye dootoo gis mukk ki nga xam ne moom moo la sut ci Yàlla. Waaw, kon nga war ci déggee ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, bu fekkee ne ñu ngi wax ne sut na mboolem waliyu Yàlla yi ci jamono bu mu jotee xatmiya wala katmiya, ala kulli xaalin nañu bàyyi xel ne seedeel nañ ko cër yu kawe yooyu noonu li jiitu mbir mi di feeñ ci moom ci zahir. Waaw, ndax jamono ji mu ngi am 37 ans. Nga gis ne jamono bi mu yéegee ci makaama xatmiya mooy jamono bi mu ko feeñale ci jëmam ji, jamono jooju mu ngi am 64 ans. Waaw, te lii nii li ñuy waxtaanee nii ci aju makkam ji la, te jamono jooju 37 ans la am. Kon bu fekkee ne dégg na baat bi nga xam ne di ko wax ne bis ni ki tey mën nga gis jëmm ji nga xam ne ala kulli xaalin mën na la bañ wala mu bañ la gëm, waaye dootoo gis mukk ki nga xam ne moom moo la sut ci Yàlla. Waaw, moom Seydi Tijaani radiallahu anhu. Ci noonu mu bàyyee ko foofu ginnaaw bi mu ziyaare yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu continuer nag ci Seydi Abdul Karim Samman mi nga xam ne junjoon nañ ko démb. Bokkoon na ci li ko Seydi Ahmad bun Abdallah al Hindi waxoon ci lettre bi mooy na continuer ci Medinatu Munawwara, am na fa benn xutbu bi nga xam ne moom it boroom xam-xam la, boroom cër ju yëkkatiku la. Ala kulli xaalin, comme niñ ko waxee rek, bu ñu nee xutbu rek, ala kulli xaalin wax nañ lépp. Waaw, jëmma jooju daal jëmma la ji nga xam ne na Seydi Tijaani dem foofu noonu mu gisante ak moom. Seydi Mohamed bun Abdul Karim Sammaani Madani boroom xam-xam bu mag la, nee naa la xutbu la woon ci jamonoom. Waaw, mu ngi gane see àdduna ci Medinatu Munawwara. Moom nag moom magoon Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ci ay at, daanaka li war tolloog 20 ans, ndax mu ngi gane see àdduna ci atam 1130 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, Seydi Tidiane moom 1150 la. Waaw, comme ni ñu ko waxee ginnaaw gàddaay gi. Ci noonu moom Seydi Abdul Karim Sammaani mu ngi nekkoon ci tariqa xalwatiya. Tariqa xalwatiya ki ko ko joxoon nekkoon ci sëriñam mooy Seydi Moustapha al Bakri. Seydi Moustapha al Bakri tuddoon nañ ko démb. Waaw, nee naa la moom mooy sëriñu Seydi Mahamadul Xifnaawi. Waaw, Seydi Xifnaawi moo nekkoon sëriñu Seydi Mahmoud Kurdi. Ñoom ñëpp ci tariqa xalwatiya la ñu nekkoon. Nga gis ne moom Seydi Abdul Karim Sammaani, comme niñ ko waxee, borom cër yu kawe la. Mu ngi génn àdduna nag ci atab 1189 ginnaaw gàddaay gi. Waaw, ci fee ci Medinatu Munawwara ci weerab Zulhijja. Waaw, ci noonu nga gis ne ci at bii nii, at bi mu génn àdduna, da ngay dégg ñu bari di indi ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ginnaaw bi mu jotee tariqa Tijaan, ginnaaw istighfar 100 ak salaatu ala nabi 100, loolu rek la jotoon ci njëlbeen. Waaye nag laa ilaaha illallaah bi dañ ko dencaloon ba ni Seydi Abdul Karim Samaani génn àdduna ñu soog ko jox. Waaye nag am na si li nga xam ne war nañ ci bàyyiwaat xel. Loolu mooy lan? Mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane moom jamono bi muy jot tarixa Tijaan, jamono bi muy jot tarixa Tijaan, laazim bi rek ci njëlbeen, comme ni ñu ko waxee, Faatiha benn yoon, istighfar 100, Salaatul ala nabi 100. Jamono jooju fekk na Seydi Abdul Karim Sammaani génn na àdduna ba am 7 ans. Waaw, fekk na mu génn àdduna ba am 7 ans. Waaw, mooy li mu njëkk a jot rek moom Seydi Tidiane ci tarixa Tijaan. Jamono jooju bi mu koy jot, fekk na Seydi Abdul Karim Sammaani génn na àdduna ba am 7 ans. Waaw, léegi nag bi muy jot laa ilaaha illallaah bi ñu ko war a dollil ci laazim bi nag, fekk na Seydi Abdul Karim Sammaani génn na àdduna ba am 11 ans. Waaw, kon ala kulli xaalin, bu fekkee maqaama ji la ñuy wax ne lañ ko ràngal ci laa ilaaha illallaah bi, ala kulli xaalin loolu nañ xam ne du zaahir waaye baatin la. Am na ci ay mbir yi nga xam ne mu ngi ci diggante bi. Ànd ak nag mun nañ ci déggee niñ koy waxee ci zaahir ak yooyu, waaye ala kulli xaalin am na leneen li nga xam ne mu ngi dox ci diggante boobu noonu. Bërëb bu nekk ak jamono ju nekk rek am na ci ni ci Seydi Tidiane taxee woon ci ñaari dat yi ma la wax ni. Ci noonu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane continuer yoonam jooju noonu dem ci Seydi Abdul Karim Sammaani. Waaw, bu mu gisante ak moom, Seydi Abdul Karim Sammaani ne ko: Seydi Tidiane, maa ngi lay ñaan nga nekk fii 3 fan. Boo ma mayee 3 fan yooyu noonu, ma cuub la, yéegal la ci ay maratib yu kawe. Waaw, am na ñu wax ne daf ko bëggoon duggal xalwa, ñenn ñi wax nañ ne duggoon na xalwa ji, ñeneen ñi wax nañ ne duggut xalwa ji. Waaye ala kulli xaalin Seydi Tidiane moom gàntal na ci jamono jooju noonu. Nee naa la moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu ci njëlbeen bugguloon di dugg ay xalwa yu bari, waaye ala kulli xaalin da ko doon def nag, waaye buggu ci woon di ci yàgg comme nu mu ci yàggee ci njëlbeen ji. Ala kulli xaalin nga gis ne moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ginnaaw bi mu gàntalee wax jooju noonu, Seydi Abdul Karim Sammaani ne ko: maa ngi lay wax ne même boo duggut xalwa, ala kulli xaalin jëlal yi nga jëfandikoo, di nga yéeg ci ay maratib yu kawe. Ci noonu nga gis ne Seydi Abdul Karim Sammaani bindal ko ijaaza. Ijaaza boobu noonu bari na ay secret yi si nekk, ñu ngi koy jëfandikoo fii ci tarixa bi, fekk ci njëlbeen ci moom la ko jëlee woon. Waaye nag ci ginnaaw gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko ci joxaat ndigal, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Ndax Seydi Tidiane moom du suul jëf. Waaw, lépp loo ko defal rek moom du ko suul. Loolu it mu nekk ay njàngat yi nga xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel. Waaw, waliyu Yàlla du fàtte kóllëre. Waaw, xataa sax même bu fekkee du waliyu Yàlla. Waaw, kóllëre moom nit ku niti rek ala kulli xaalin waru ko fàtte, warul di ko fàtte. Ci noonu nga gis ne Seydi Tidiane, li tax ma ne la du fàtte kóllëre, moom moo nettali yenn ci ay secret yi nga xam ne jëlee na ko ci Seydi Abdul Karim Sammaani, comme nu mu nettalee yenn ci ay secret yu mu jëlee ci Seydi Mahmoud Kurdi ak ñeneen ak ñeneen. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy suñu sëriñ. Waaw, moom rek mooy si suñu sëriñ. Waaye ala kulli xaalin am na ci ay secret yi nga xam ne nag jëlee naa ko ci ay waliyu Yàlla yi nga xam ne ñooñu ci jamono jooju noonu fekk na ma nekk ci seen yoon wala ma jëflante ak ñoom ci ay mbir yi nga xam ne ala kulli xaalin loolu moo fa amoon ci jamono jooju noonu. Léegi nag ma wax leen secret yooyu noonu yu mu fa jële woon. Seydi Tidiane moom moo ko nettali. Waaw, xam nga bu nekkoon nit ki nga xam ne ala kulli xaalin kuy suul jëf la wala kuy xëcc dara ci boppam di nëbb mbir mi fu mu bàyyee ko, ala kulli xaalin mun na ko bañ a tudd. Waaye xamal nañ nit ñi ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy suñu sëriñ ñun Tidiane yi. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy suñu sëriñ. Waaye ala kulli xaalin am na ay secret yi nga xam ne am na ci ay waliyu Yàlla yu mu ko jëlee woon li jiitu muy jot tarixa Tijaan. Waaye ci ginnaaw gi nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxaat na ko ci ndigal. Nee naa la bi ko Seydi Tidiane gantale dugg xalwa boobu noonu, Seydi Abdul Karim Sammaani def ko jox ay secret, bindal ko ijaaza. Waaw, bokk na ci ahzaabu Chadali, waaw, mel ni Hizbul Bahri, Hizbul Barri, Hizbul Nasri, waaw, ak ay yeneen secret mel ni wazifatu Seexi Jarruq, lu mel ni Dalailul Xayraat ak Darul Ala, yenn ci ay secret yu bari ci nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane tudd na ko. Yooyu mu ngi ko jële woon ci ijaaza bi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Seydi Abdul Karim Sammaani mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ni. Waaw, kon bu ñu waxee ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane tukki yu mu doon def da doon dajale mbootu waliyu Yàlla yi nga xam ne dafa tasaare woon, comme ni ko Seydi Ahmad bun Abdullah al Hindi waxee woon. Ndax waxoon na waliyu Yàlla ji may wax nii, loolu la waxoon bëkk néegam ji, mu ne kii waxuma la man kese, waaye mboolem mbóot mi waliyu Yàlla musoon a yéeg, mboolem cër bu musoon am ci Yàlla rek, cër yooyu yëpp ci jëmam ji lay dajale, moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Ci noonu ginnaaw bu mu jëflante ak Seydi Abdul Karim Sammaani, jëflante yu rafet yi, jëflante yu sell yi, moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu taggu ko nag. Waaw, ginnaaw bi mu gisee ñenn ci ñu bàyyeeko woon Égypte ñëwoon aji, mu àndaat ak convoi boobu noonu mu delluwaat Égypte ci Seydi Mahmoud Kurdi. Waaw, Bi mu ñëwee, Seydi Mahmoud Kurdi ganale ko. Waaw, kontaan ci lool. Mboolem borom xam-xam yi nekkoon foofu noonu ci Égypte, ñu si bëri ñëw fekkee jotaay boobu noonu. Waaw, kenn ku nekk ngay indi say laaj, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane di tontu. Waaye li ci gën a yéeme mooy laaj buñ ko laaj rek, bu ci tontee du yem rek ci leeral tontu boobu noonu bu mu lay tontu, waaye dala si junju ay junj yi nga xam ne ala kulli xaalin yow mi laajoon da nga xam ne ah, kii de am na lenn ci li nga xam ne xam na ko te waxuñ ñu ko, te loolu mu ngi ci kanamu laaj bi ma laajte. Kon war naa dem gëstu ji loolu ba xam ko, wala même bu mu ko xamut ma ñëw laajaat ko mu tontu ñu. Kooku mooy boroom xam-xam Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, ci noonu mu nekk ak Seydi Mahmoud Kurdi. Seydi Mahmoud Kurdi ne ko: yow Seydi Tidiane, maa ngi lay wax bés bu nekk, chaque jour na nga ñëw toog fii sama wet. Waaw, mboolem laaj yi nga xam ne laaj nañ ma ko, ma jox la ko nga firi ko, nga tontu. Waaw, ci noonu la defee woon moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. Mboolem laaj yi ñëwoon ci Seydi Mahmoud, lenn li mu tontu ko, yeneen yi bu fekkee ne yëggu ci, mu bàyyi ba Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ñëw, mu jox ko Seydi Tidiane tontu. Waaw, te pourtant boo laajee Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane kuy sëriñam ci Zahir, da lay wax ne Seydi Mahmoud Kurdi mooy sëriñam. Waaw, wala diggante taalibe bi ak sëriñ bi. Waaw, sëriñ bi nga xam ne buñ ko joxee ay laaj mu tontu si lu mu xam, lu mu ci xamut mu ne naa xaar ba sama taalibe bi ñëw mu jox ko, taalibe bi tontu mu leer nañ, waaye taxut mukk taalibe bi woote dara ci boppam. Waaw, taxut mukk mu woote dara ci boppam, Seydi Tidiane radiyallahu anhu. Kon ñu tënk fi audio yi, mu ngi bëgg gudd. Incha Allah ba suba ñu wala samedi incha Allah, suba vendredi la ñu continuer ci ñibbisiyam aji makk jooju noonu diggante Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak Seydi Mahmoud Kurdi. Kon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Seen mbokk ci Yàlla Tidiane Hadimu Cheikh. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
مفردا في زماني جامعا للأحوال مني ذباء ادخل الخلق حضرة القدس أجلي منبر المصطفى ومني رباء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.